Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci émission bi nga xamoon ne moo amoon fële te ñuy wax Jàkkaarloo ci TFM. Ma gis fa ku mel ni El Hadj Diouf ak ñoom Bouba Ndour ak sëñ Mbuub ak soxna si ñuy wax ministre bi di Ndeye Fatou Diané. Daanaka ñoom ñoo gën a moom jataay bi. Waaye balaa boobet ñu fàttali ne El Hadj Diouf mi même suur bi dem na ci i télé, demaat fee, topp naa ko ci jataay yi, toppin wu xaw a kii tuuti rek El Hadj xam ngay waxam. Bi ci desaat dañ koy ubbee jataay bi mooy xam ngeen ne njiitu réew mi ñaare day def discours bu mu war a am bu ci fin de année bi jotee. Daaw nag yaakaar naa conseil nu mu tuddati, conseil constitutionnel bi la, yaakaar naa noonu la de. Waaw, moom lañ ko doon, moom la ko daaw, moom la ko gaa yi teeroo, moom la ko gaa yi dégloo. Ren nag yaakaar naa loolu moom du am. Loolu it naka jekk man wax de Yàlla contrôle naa ko, ndax dama yëg ne keneen ku mën a doon président laaj nga bu waxtu woowu jotee ñu déglu sa réew. Moo tax daaw bi ñu koy def, wax dëgg Yàlla taxut woon ma belli ci lool, belliwu ma ci woon lool. Kon alhamdulilah bi nga xamee ne ren kenn def wootewut loolu. Ànd ak loolu lépp nag, ñi nga xam ne bëggoon na noo def Ousmane Sonko seen candidat la 30 bi, dégg naa préfet def ko aaye, te fekk ne li nga xam ne moo di APR def nañ seen bos, Bougane def na ko, ñeneen def nañ ko, ñeneen ñeneen def ko. Gis naa ne ñoom sax bi ñu koy def ci benn salle lañ ko defee, ndax xam nga léegi woote public songorisé bi dafa bari lool. Loolu it da ciy jar di ci moytu. Ànd ak loolu lépp waaye nañ leen ko, ñoom it ñu doon ñu sérieux, ñoom waa Pastef sérieux gën sérieux ne comme loi bi wala seen réew mi ñi jiite état bi aaye nañ leen ko, ñoom nan yolomal bàyyi seen kii. Dëgg la, loolu njàmbaar la, njàmbaar la ak njàmbaar la. Waaye yéen ci seen xol yaatu na ba mën ngeen ci ursiré Ousmane Sonko, mën ngeen ko fee defal seen kii yi ngeen ko bëgg a def, soutenir yi ngeen ko bëgg a def, ndax xol dëgg-dëgg yaatu na. Xol moom boo ci xasee dugal nit rek moo gën nga koy dugal ci ay kii. Beneen bi ci des, xam ngeen ne njiitu réew mi day def bu kii jotee 31 décembre, fin de année bi, day am ñu mu gracier. Ren nag dégg nañ ñu ne gracier ne lu toll ci 1372. Lii day jaxar naa ñin yóbbu ci waa Pastef, ñin ciy tëj, buñ leen gracier daanaka ñi ciy desaat du bari, la cay des du bari, ndax liñ ci jàppoon moo bari woon na lool lool lool. Est-ce que du woon 1063 bu yokkaatut? Kon ñu ngi ñaan ñu gracier. Lii nag lu am solo la. Man jàpp naa lii président su fekkoon ñi bokk ci Pastef ñëpp dañ la génne, lu galandiir galandiir lay doon ci moom, ndax dina fi bàyyi woy woo xamante ni loo xamante ni mën naa am déwén doo ko def, mën naa am doo ko def sa mujj la. Jàpp naa ne dëgg-dëgg mënoon na noo bàyyi lu bare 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 bare, ndax lu koy def mooy nit ñi de da ngay tàggoog ñoom ci tàggoog xol ko ci belli goo xamante ni dana kii lool, ndax ñii nu wocc ñii fi ñu toll tey seeni mbokk danañ am mbégte, président mi leen jéggal dana am mbégte, ñoom ci seen bopp dana am mbégte, xam ne defal nañ leen loo xamante ni lu rëy la. Li ci mat a wax kay mooy ñi nga xam ne la leen fa yóbbu woon muy njuumte, Yàlla bu mu leen fa gaaw yóbbuwaat, la ca desaat it muy ñàkk xam, Yàlla bu mu leen fa yóbbu. Bu fekkee dañ leen a tooñ yóbbu leen fa, ña ko def nañ jéggalu Yàlla seen borom wéet. Kon El Hadj Diouf la ñuy tàmbalee. El Hadj Diouf, bu dee ci débat bi nga xam ne mooy débat i télé, moom laa njëkk a kii. Am na benn journaliste bu ko fa sulli ne ko yow mi violeur yu mel noonu def nga ko France. Man bi mu koy nettaliwaat sama yaram dafa daw. Nee na xale bi dafa ñëw ci biir ay boori 20 heures, fekk ko ci hôtel bi, néegam bi mu nekk. Nee na nuyu ko, xamante woon naag yaayam ak yooyu. Nee na xaw ma biisu ko nangam nangam, xaw ma akolaa la wax, xaw ma lu mu wax noonu.
Dama rus sax bi mu koy nettali, dëgg dëgg dama rus, dama rus lool, rus rus la am. Nee na ginnaaw ba ca la waa police ñëw, après ñu ne nangam, muy nettali naa man laaluma xale bi. Seet dëgg dëgg dëgg, kersa bu jógee ci nit, xaw ma lan moo ciy des. Kersa, kersa ak fulla ak fayda. Loolu nag da nga yëg ne moom day jeexital ne moom wax dëgg Yàlla hélas kii maan foofu naa fa taxaw, ndax man sama kersa mayu ma may àgg dëgg-dëgg ci kii. Ànd ak li ci desaat lépp nag mooy biñ ko invité ci kii, li ngay gis hélas yëg ne wax dëgg Yàlla jàpp na ne daal moom wax rek moo yore réew mi, wala mooy tax nit ñi ñu boolele ci nit ñi, wala mooy tax nga jot sa àq. Déedéet, wax ju bari day wàññi àq, day wàññi sa àq, sa daraja ci sa bopp, wàññi daraja ci ñi nga jëmale wax ji. Te loolu moom moo dal El Hadj mi. El Hadj mi ku ko fàttaliku bi ko Sénégal di ko kii muy ndamu ci wàllu ne mas na nekk ministre, nekk na avocat, nekk na député de la peuple. Gaa dëgg la, Ablaye Wade moo ko defoon député, man moo ko defoon ministre. Yaakaar naa ministre boobu du woon ministre bu amul portefeuille, ministre bu amul portefeuille, bu dul ministre conseil sax wala ministre la woon boo xam daal amul woon, taxul woon mu am ci benn kii boo xamante ni xañ na di nga ko war maal ci tur weeg ko kii bi, mais loola du woon dara. Hélas, Ablaye Wade ak ko joxoon. Xam nga Ablaye dafa baaxoon. Boo xoolee fin de mandat président Macky Sall bi, dëgg-dëgg gis nga ñun def ministre ñoo xam da ngay yëg ni ñii moom dañ leen koo jox rek waaye yeeyewuñ ko. Beneen bi nga ci déggaat, da ngay yëg ne sax ñi ci dàq wax Ousmane Sonko lu ñaaw ak lu bon, ñooñu ñi ci bari fal nañ leen. Waaw, daanaka ku doon wut poste noonu nga koy wute. Moo tax li ma waxoon fii, waxoon naa ne nit ku am ñaari jabar mën naa jiite réew mi. Maanaam nit bu xasee ba mën a seere ñaari jabar mën naa jiite réew mi. Sama mbokk yi ma ko doon laaj naa ma nag loolu foo ko déggee, foo ko xamee. Loolu fi ma ko xamee benn bokk na ci mooy dégg ngeen fii Mbañit Fay la yaakaar naa ne ñi ngi sant Marème Faye ndax moo tax ñu doon ministre. Waaw, man Marème Faye li yoonam ci fal ministre ak folli ministre, ñun falu nu Marème Faye du woon loolu. Président Macky Sall lan faloon ngir mu kii ko. Ousmane Sonko mi nag, El Hadj Diouf laa bëgg a waxaat. El Hadj Diouf wala Ousmane sax mu yor na ñaari soxna te Yàlla mën na seere. Xam naa dinaa dellusiwaat ci Ousmane Sonko jagle gi ko Yàlla defal. Dama yëg ne bi mu duggee ci kaso bi, lu mu néew néew fi ñu toll juróom benn turando wala juróom-ñaar xam naa ko yoo xam ne tudde nañ ko ci biir kaso bi. Lu jiitu nag kaso bi moom kenn xamut woon nu mu toll ba tudde waale ay soxnaam. El Hadj Diouf mi bi muy nuyoo rek ci nuyoo bi ñàkk sérieux gi rek, plateau buñ la boole boole la ak ay jigéen ay nangam, biñ leen joxee ñu nuyoo ñenn ñi ku ci nekk daanaka matoos ay seconde, sëñ Mbuub waaw bonjour ñu ngi nuyu ñëpp, xam nga loolu la plateau bi di laaj. Mais El Hadj dafa tàmbali nuyoo jël daanaka temps antenne bi jël ko ba daanaka tàmbali campagne am. Ñi nga xam ne dañuy saaga six six resté wu nangam, ñooñu kenn waru leen a fal. Nga xam ne yow miy seetaan El Hadj di seetaan émission bi da ngay rus, da ngay rus, da ngay rus. Sëñ Mbuub mi wax na ko ci biir émission ne leen man sama soxna sax woo na ma léegi ne ma message na ma léegi ne ma seen émission bi neexul, maa ngi dem. Dëgg la, gis naa njuumte lu ci tuuti sëriñ def. Sëriñ waru woon a tudd soxnaam ndax ba tax na Badara Gaja bi naa ko sa soxna bum nu kii ndax wax naan fi xam-xam di ci dépassé ba sëriñ sa dafa mujj am kër sax. Xam naa yëg na ne su yëgoon du ko wax lool, soo xamoon ne lii la Badara Gaja di tontu du ko wax lool. Nit ñi nag nan bàyyi ku am sa gis-gis ci mbir sàngam ñu ne la ñu bëgg laa dépassé. Yor sa kàddu nag warut taxut nga yor sa kàddu di wax taxut nga téyeloo nit ñi seen kàddu. Émission ba dëgg-dëgg boo seetloo fi ñu toll loolu dinañ ci mas a taxaw seet meilleure émission bi ñu jàpp ne moo gën a jariñ askanu Sénégal ban la ci émission yi, ndax xam ngeen ne Ndumbalaan am na, Jàkkaarloo am na, Walfadjri am na benn, Seneweb am na benn, télé yëpp daanaka IT am na benn, ñoom ñëpp a am ku ci nekk benn. Waaye yooyu yëpp nag nan xool lan lan jariñ Sénégal ak lan lan ruube, loolu dinañ ci mas a taxaw. El Hadj Diouf mi tàmbali di dal ci kaw Ousmane Sonko yoo xam ne Ousmane Sonko bokkul ca émission ba, amu ca place, amu ca nangam, mu tàmbali ba Buuba Nduur mi xëqante na, saa bu taseeg Buuba dina xëqante. Buuba ne ko yow am na yoo xam ne respect, yow xam nga ne boo demoon Kaolack di laaj ji Kaolack mënoo faa am lu la fa gañeel, lu la fa gañeel amoo ko. Ñoom sax liñ gëmoon tey xam naa xaw na noo am mbett, ndax jàpp na ne El Hadj Diouf moom mënul am ay nu mu tuddee parrainage yu mat moom, loolu moom ñëpp a ko jàppoon moom. Xañ na am na nag version yu ma gis ci journaliste yi, am na ñu wax ne 8 kii la am ci yu am problème, ñenn ñi wax ne El Hadj Diouf dese na 4000 wala 5000 yoo xamante ni war na ko wutiwaat. Loolu nag xawma lan moo ciy dëgg, ñoom ñi ko wax lan koy laajaat.
Beneen bi ci des, mu tàmbali nee na Ousmane Sonko, ñiy saaga kilifa diine yi ak kii, ñooñu kenn waru leen a jox ki nangam réew mi ak nangam. Waaye réew moo xam ne ñi ëpp ci askan wi Ousmane Sonko leen àndal. Dama def ne nit ñi xanaa bokkunu ñoom ñëpp ñu nangu ñaar yi, néew xam-xam wala ñett yi ñu néew xam-xam ba noppi ñàkk fayda ba noppi nangu ñu toroxal leen. Ndax jàpp naa ne ñii topp Ousmane Sonko ku ci nekk am nga koo xamante ni moom ngay tuddoo na muy sa kilifa ci diine. Jàpp naa ñooñu buñ leen dee saaga wala sis bi wala nangam, kon jàpp naa ne wax dëgg Yàlla nit ñi ñàkkunu fayda bay ànd ak Ousmane Sonko. Moom kay dafa war a wax li nga xam ne moom la wax. Te it débat bi koo xam ne nekku fa, débat bi nekku fi, kooku dañ ko war a teel a firee ne ko lii ngay wax bokkut ci liñ bëgg a waxtaane. Yow sa bopp lan lay laaj, lan mooy sa wiisoo, lan nga nar a def. Moom nee na mooy député de la peuple. Lu tax at yi yépp kenn falu ko? Mi ngi dem pourtant bëgg nu def ko député, mais kenn defu ko ko. Jamonoy Ablaye Wade moo neexoon a xeex ba bu jamonoy contre Ablaye Wade rek ñu jox la faveur. Xam ngeen ne loolu ci la Idrissa amee woon faveur, ci la président Macky Sall mi amee faveur ba fal ko mu nekk ministre. Ndax Ablaye Wade moom jamono yooyu ku bëgg xaalis wala nga bëgg poste sax boo ñaxtoo rek wala nga bëgg nit ñi déglu la sax boo nee Ablaye Wade def fi dara, góor gi nan ko war a kii màggat na nangam, doomam la bëgg a samp, nit ñi daan ne ah wax na dëgg, daal lay nekk ci sa wet. Te fekk ne demewul noonu. Buuba mi nag dégg naa wax moom it lu ma ko xamewut, ndax bi ne Seexu Sërif mu ne ah kilifa yi ko fi doon projet, loolu moom ñëpp xel yëpp dañuy dem ne Taïb Socé wax dëgg Yàlla la Buuba bëgg a wax, ndax Taïb Socé moo fi dikkoon imposé fi Seexu Sërif. Loolu it wax na dëgg, laaj na ñu fàttali ko, waaye nag Buuba nee na kilifa diine gu mag a ko fi doon moonu ko fi doon imposé. Dama xamul lan moo dox seen diggante, waaye wax na dëgg nag Seexu Sërif moom war naa tax yu bari sax ñu tey ko ci sëri ci Taïb Socé, ndax moonu ko imposé woon. Bu du woon Sidi Lamine moom Seexu Sërif ba léegi def na fi lu ne wang. Sidi Lamine mi moo jóg défendre Sénégal ba mu jaral ko mu yebal fa Seexu Sërif wala ca Côte d'Ivoire di gëstu ci mbiram. Beneen bi ma koy mujjee mooy Ndey Faatu Jaane te nekk ministre de la famille wala ministre bu mu nekk noonu. Waaye ànd ak loolu moom mi dëgg-dëgg da ngay am kersa ci moom ne moom lañ def ministre bi. Li fi xew ci jamono yi at yi passé mu nekk fi, déggoo benn yoon bu mu génne kàddoom wala bu mu génne émaasam wala bu mu dox sax nga yëg ne lii effort bi ni mu naqaree Sénégalais yi ni la ko naqaree, te moom lañ jiital ci famille ci ministère de la femme. Ministère de la femme boobu sëñ bi li koy rôlam mooy toppatoo nit ñi ak jigéen ñi ak di dem ci nekk yaay. Yaay lan ko def, moom yaay lan ko def. Moo tax ministre bi man jàpp naa di ko fal gone lu xaw a garaaw la, ndax war nga koo fal koo xamante ni miin na social, miin na nekk ci kanamu nit ñi, miin na nekk ci wetu néew doole yi. Mais fal ko koo xamante ni toilette rek lay def, buy roosaa sax wala buy toilette mbubb mi mu sol lay bëgg mu nuroo maquillage beeg yépp. Xool ko ni mel, da nga naa mbubb mee kanam gi xanaa benn couleur la. Te loolu lépp nga xam ne toilette rek mooy doon sa mbir, toilette rek mooy doon sa mbir. Ah lii sëñ bi vraiment loolu du am na jamono yoom da ngaa war a futteeku, war a def yaramu neen. Am na ñooy seeti ñoo xamante ni bul fa sol mbubb mu leex rafet, bul fa sol kii, bul fa wàcceel sa daraja ba ñoom ñu ñeme la, xam ne ci ñoom nga bokk. Xoolal tey mbirum Ndella Madior mi tey ni mu triché ak ni mu mettee, kenn dégg ko ci télé yi moom Fatou Diané mi mu wax, kenn dégg ko mu naqarlu ko wala mu dem seeti xale yi wala famille yooyu wala ban engagement lañ dégg ne jël na ko ci amul. Te kaay yu mel nii ni mu baree ci Sénégal, xoolal lii fi xewoon Touba, 28 xale yoo xamante ni dañuy wax ne dañoo àgg seen kaw, wóor na wala wóorut, ñu ci bari génn nañ wax loola na ci dem massawu ñooña, àgg ci ñooña ña nga dëkk ci sancaan ci biir dëkk ba, waaye ba jonne tey kenn déggul Ndeye Fatou Diané mi mu wax ci dara. Moo tax ministre bi kenn waru ko jox koo xamante ni say at àggul 50 wala jàggul lool, ah ndax Ndeye Saly Dieng mii ko fi nekkoon ak yooyu lu mu néew néew moo ko ci tanoon, xawoon na am expérience, donte doon na daw responsable. Dégg naa Gabriel Kane di ko wax ne ko li ngay def bi muy taxawu Adji Sarr, taxawu jigéen ñi moo ko fi bàyyi ak taxawu njaboot gi, même bu ca mënta kii na fexe ba am ñu ko cay doxal. Nit ki ku nekk xam na ne ministre mënut fu nekk mu xëy ne fa naam daraam, waaye nag loolu lépp nan la cay dégg di ca dégg sa tur. Te dafa am yu garaaw yoo xamante ni moom amul yabal fa nit, yow yaa fa war a demal sa bopp, yaa fa war a demal sa bopp. Mais Ndeye Fatou Diané mi Touba gi li fi nekk ci kii doo ko fi dégg fenn, ay parti la, ñii ay nitam leen, ñii ay nitam leen, jeex na tàkk. Lii nag du luy doxal am réew.
Am réew du koy doxal foo xam ne bébé nang lay wax ne la juróom benn bébé gaañu nan fa di xale ngay yaay. Dëgg dëgg dëgg, fii ci Touba li fi xewoon ci xale yu ndaw yoo xamante ni ay 13 ans, 14 ans, 12 ans, ñu limal la ci ba mu àgg ci 28, loolu kenn waru koo nelewaale, kenn waru koo fénatile. Loolu nag li koy wanal mooy ñàkk a xam responsabilité bi la jox, ñàkk a am expérience bi, ñàkk a doon yaay ju mat sëkk sëkk yaay. Ndax xale gu ndaw, xam nga ne xale la, xamul sax nu mu kii. Gis ngeen xale yu ndaw yi toll ci dugg néegu sëy sax maga cay jàpp. Léegi nga ñu naa sëyu xale maga cay jàpp. Waaye léegi nga responsable bu toll ni nga jox ko gone, nu muy def? Du yëg sax ne dara xew na. Yow yaa koy yëg di ko sentir, mais du ko yëg. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.